Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Xaadim Rasool. Yéen bokki taalibe yi, jaamu Serigne Touba moo leen di nuyu, di sàkk ku fi nekk ku ne mu waxal ma Seex Muhammadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Buñ noppee nañ ma ci tegal sama sang, sama sëriñ, sama wayjur, Seex Ahmad al Basir moom Seex Ibra Faati, yàlla na fi yàgg te wér. Bu loolu noppee, njaboot gii ma àndal muy njabootu borom daaru, la may wax nit ñi ne leen ndajem murit ñaari Sëriñ Tuubaa mënu fa am, waxuma la nag ñett, luñ bari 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 benn Sëriñ Tuubaa rek moo fa mën a am. Kan moo fay Sëriñ Tuubaa? Njabootu Sëriñ Tuubaa bi. Man duma fi dara lu dul jaamu Sëriñ Tuubaa képp kot, ku bëgg leneen jëlal. Ma leen di wax ne su fekkee dañoo bëgg a fay Sëriñ Tuubaa ci lim nu lebal, fam teg Muhammadu Rasulullahi, buñ ko fa munta tegit war noo teg Sëriñ Tuubaa fi barab ba ñëpp xam ne teg nan ko. Fan la tegoon Sëriñ Tuubaa? Bëgg ko lool, di jooy ci moom, di ko tagg guddi ak bëccëg. Nekk na fi barab réer nit ñi nim daa def ci kër gi wala ci àll bi, ñu di ko wër. Ay gone yu nekk ci ginnaaw perma ñoo far weñ ak weñ rasool, weñ gu ñuy wax rasool. Ci la Sëriñ Tuubaa daanu ba génn ci bitti, na nañ ma seetal fere yi tollu barab sàngam, waaye bu ñuy ñëw lañ for buñ ko fa ba. Biñ agsee mu ne wax leen ma li ngeen for, nu ngeen di def ba jot. Di neexal gone yi ba jot ca weñ bam ca tàmbalee sotti sikki, sikki mooy laj ko lañ ba tàmbali ci barkeelu. Bu du woon xam ngoo xam Sëriñ Tuubaa, bu la mayee mbumba doo ko soxla ndax xumaat ci. Sëñ Balla Jeng Faali ñawal na ko mbubb moo xam ne ci ñaq boppam la ko jënd, ñawal ko boppam, alxuraan lay tari, bu jàppam tojee mu jàppaat ba yére yi noppi mu andil ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Loo ko mas a jox ndox la cay laal soo koo sol, waaye léppay wax ak moom. Bi sëñ bi egsee jox ko yére yi rek daa jóg sol. Mi ngi natt nag mbubb mi, waaye boobu jiba nag daa bareegul te sëñ bi def ci jiba, ki ko doon ñaw def ci jiba, loxoom dugg ci jiba ji, mu ne lu luñ ci jublu. Ku mel ne sëñ Kara moom sëñ Subayru, xam naa daa bëgg mbubb, daal di ne nun de Mbàkke bu dee nun la, buñ amee sunu dërëm ci la ñu koy denc. La sëñ Tuubaa def ne sumeet mbubb ma, dal ko ne taxañ taxañ, dal ni xër mbubb ma, dal na yàlla nu yàlla musal ci jiba. Jiba tolloon naa ko xol li boo ca defee dara taxaw sa digg ak sa borom mu yëngu, leneen nekk fa lu dul sa borom, yàlla nu yàlla musal ci jiba. Nekk na fi barab di tagg Muhammadu Rasulullah cim néeg, boo ko joxee këyitu xaalis day wax tegal foofu, nga jox ko paset mu ne tegal foofu, day mujj këyitu xaalis bi ay jal lay def, ay naaf, këyitu xaalis yi def ab jal, mu gas ba mu xóot mu suul. Mi ngi tagg Muhammadu Rasulullah ba mu yàgg, am porox ndoll bu nekk ci néeg bi di naawal kayit gi, fekk kayitu xaalis bi bari lool, mu def bërit ne ci kayitu xaalis bi nëq, di def ci bën bëni néeg bi noox noox, di ko sakke bën bën. Ak a wuteeg sama naar yi, naar yi niñ bëgg xaalis. Porox ndoll bi bi muy naawal kayit gi sëriñ bi doon tagge Muhammadu Rasulullah, ci la sëriñ Tuubaa soog a nangoo laal xaalis bi. Bu dee nëq ci kayit gi, def ci bën bënu néeg bi noox ba néeg bi ba bën bën bi fees. Am ko fa nekk muñ, mu ne ko looy muñ? Mu ne ko Mbàkke wuteeg yow xalaat ci lii. Mu ne ko na xam ñoo ci yem xalaat kat, ndax lu ci waaye am lu mu bari bari fàtte buntu rek la koy doyee, fàtte buntu. Kon man buntu bii bëgg a yàq li may liggéeyal Muhammadu Rasulullah, benn buntu gënu maa ñor ci fàtte ko. Seen maama ngoo koo koy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Fa mu tegoon yàlla lu ko waral añam ba, waaye añ ba la muy rëy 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 kenn mayu ko, kenn saraxu ko, da koo jënd, ndax bu fa bakkanam loolu des des. Xoolal nun nag sun añi kër yi ni mu rëy, dajaleel Silla, Jaxate, Faal, Amar, Jóob, sant mu ne andil teg, kenn ku ne benn waay moo liggéeyoon.
Ca añu kër ga di ca añ ba nekkatu fa, bàyyi di fa añ ba nekkatu fa, muy dox ba tàbbi ci loxol gone yu mel ne noonu. Koo ci seen muy wéy ci noonu nga ne ko loo rafet du ko xam. Añ bu rëy boobu ñuy aña tey, dajale nu rek bañ dajaloo nga wut sawara tegal nu, wutal sawara nun toll rek na ko soy yi toll. Ku ne ñu ne la maral soy bi waatal añ bu rëy bii ngay añe, nga xam ne këla gi yoon añ bi sax amu ko ci. Waatal su fekkee yow àq joo jox Yàlla moo fi bàyyi añu kër maam diw bi, ko waat lakk. Koo ci ne kaay waat su fekkee sa pas-pas bu mat sëkk boo am sa digg ak Serigne Touba ndax moo fi bàyyi añu kër maam diw bi, ku waat lakk. Koo ci ne ndax sa jaamu Yàlla gu sell gu rafet ndax moo fi bàyyi añu kër maam diw bi, kaay waat, ku waat lakk. Ñi mel ne man sax def nañ lu yàq añu kër yi bu doon yàqu. Sëñ Touba yor ngoram gi nëbb ci suñ goree bi, yor matam gi nëbb ci suñ manqué gi, yor mbaaxam gi nëbb ci suñ gi. Kër gu ne la fa newoon mu di ko dolli guddi di ko dolli bëccëg. Lu war a fay Serigne Touba, nekk jaamu Serigne Touba rek lan war a fayee Serigne Touba. Ma ànd ak samay sang doon seenub jaam ñëw ci barab bi, jële ci suñ sang ba nag ay kàddu bi ñuy ñëw ak bi ñu egse. Mbégteem rek nag laa leen bëgg a leeral. Xam nga lu mu waxa? Su ma mënoon a teew maay teew. Mu ne ko yoroon ay milliards di ko woo gànnaar du ñëw, am ministre bu ko doon woo gànnaar du ñëw, takk dara di ko woo du ñëw. Waaye lii ñuy def moom ku ko ci woo su mënoon a ñëw moo ñëwal bopp. Set ànd ak nag ñu sell nag te baax, gone yoo xam ne du ñu ay gone de yu mat sëkk, ndax maa ngi ñoo ma dëkk te nit mënut a def lu ma xamul, doonte buñ ko doon def aw ma ci soxla, defuñu ko. Ñu ànd ñëw ci bis bii ak barab bii, fekk si kan duñ wax sëñ Ibrahima Diop, fekk si gànnaar. Gànnaar gin fekk si nag luñ leen fekk bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ Amar yëf yaa ngoog, leneen lu ngeen defee ne daraa nga ci lu dul bëgg sëriñ Tuubaa nax la. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa toog njaareem woo sëñ Alaaji sëñ Malick Ndiaye. Sëñ Malick Ndiaye nag bokk na ci ñi daa jottali waxi sëñ bi, dafa amul doom ju góor, bàyyiwu fi doom ju góor. Malick mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal ma fere yi ginnaaw tisbaar dañ génn ci bitti, dafa am lu ma leen bëgg a laaj. Sëñ Malick Ndiaye jaar ci mbeddi njaareem yi fu ne ma dugg fa, ku baax ku sunu yaakaar tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw tisbaar nañ génn, dafa am lu mu lu bëgg a laaj. Ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko ah Mbàkke ñi ëpp yëg nañ ko de. Mu ne ko dellu. Mu jaar fam jaaroon wax lam waxoon dellusiwaat ci Sëriñ Tuubaa, mu ne ko dellu ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa nag bu daa génn ci taalibe yi, teraanga yi day génn, kafe yi, suukar yi, ataay yi, satala yu bari ak muquraas yu bari. Muquraas mooy weñ goo xam ne day dem ba ca kaw mu lëmb, ñu fob satala gi wékk ci matum jalabaan mi ne ci suuf. Bi satala yi tolloo ci bax la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul egsi, toog nam daa tooge fu mu la ta yàgg. Jàpp ca bopp. Ana Malick? Mu ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko Malick laajal ma fere yi ndax bëgg nañu. Malick laajal ma fere yi ndax bëgg nañ ma. Sëñ Malick Ndiaye ne ah sunu yaakaar tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na ndax bëgg nañ ko. Satala yu bax yi yépp gaa yi dañ koo jël naan. Murit yi benn satala desul, ñi amul satala ña nga ca garab ya. Yooxu yi jib, barab bi lëj lool. Sëriñ Tuubaa na tekk ab diir ne Malick wax leen ñu dal te tontuma ci li ma leen di bëgg a laaj, li ma leen di laaj. Laajal ma leen ndax bëgg nañ ma. Ñu ne ko Mbàkke yemalewuñ laa ku Yàlla bind. Mu ne Malick lu ñu wax? Mu ne ko yemalewuñ laa ku Yàlla bind. Mu ne wax nañ dëgg. Mu ne ko waaw, ñii bëgg a rey seen bopp kay Mbàkke xam nga ne yemalewuñ laa kenn. Malick wax leen ne leen man day bëgguma leen. Malick waxal fere yi na leen man day bëgguma leen. Malick waxal fere yi na leen sama xol bi dara da cee xajut lu dul Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëpp na teg, kenn waxatul, kenn jooyatul, kenn yëngatootul, ñëpp ti. Mu ne ci Yàlla ab diir ne Malick, mu ne ko ak bu dee li ñu wax dëgg la de, war nañoo sant Yàlla. Ah Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bëgg naa Yàlla, bëgg yonent bi, liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, ba àdduna lu ma fi soob mën naa ko, àllaaxira lu ma fa soob mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali àdduna mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali àllaaxira mën naa ko, waaye li ma mënut mooy dimbali ku ma bëggul. Wax ji nag mooy fi mu daanele, mu ne waxal fer yi na leen ku ne mbëggeelam nu mu toll ci man ak pas-pasam, su ma koy dimbali na la ni man lay toll. Seen maama ngoog ñu bëgg Serigne Touba nga kuy xool ku bëgg Serigne Touba tëb leen feneen fu mu wër du ko fa gis. Nekkut ci ay oto, nekkut ci ay milliards, yëfi boppam la. Te yéen ñu bëgg Serigne Touba ngeen. Ñu leen di wax ne sang yi ma àndal ñu ñëw fi, xiifuñu leen, maruñu leen. Sénégal fa lañ leen regge, mandi leen fa, soog a sol seenu daal la ñëw fi. Xam nga lu ko waral? Borom daaru nee na nit ku moom boppam doon as gor, gis la fab ko jox la doyaloo, wala mu joxe ko fi barab gis la yamale la ak kam ko jox doyaloo, wala mu gis la def la ne boppam doyaloo, ku dul doyal nga dajal. Koo def lii doyalut, nangul la nga ko joxoon, ndax boo doon dajaloo àdduna ak li ci biiram yépp jox ko du ko tax a doyal. Ñaari tànk lañ fi ñëwee nag, benn bi mooy ndigalul sëriñ bi, benn bi mooy sàmm si njaboot bi. Gaa yi njabootug sëñ Tuubaa gi téema leen a wax li ñuy def ci àll bi. Gànnaar gi, France, Italie, Belgique ak fu taalibe yi nekk, xam nga nu mela àll bu lëndëm. Taalibe yi nekk ak jur ci biir àll bi, mu am naanu am parole. Buñ naanee ci naanu bi ñëw for ci parole bi. Àll bu la gën a lëndëm moo la ëpp la bi àll. Gaynde mën na faa nekk, segg mën na faa nekk, mëfër mën na faa nekk. Kon jur gu ciy wëtt te amatub sàmm, léegi mu am lu wëtt lu jofewut lu bari. Sëñ Ibrahima, sëriñ si nee na nañ ma bàyyi man jaamu sëñ Tuubaa bi ma dogul leen. Ku ne lam bëgg, ñi fi teew ak ñi fi teewul, ku ne lam bëgg balaa déwén na ko am. Te li tax ma am ci yaakaar day sëñ Abdou Xudoos, sëñ Abdou Xudoos moo ne nee leen Moodu lu mu yaakaar Yàlla dana ko eggale. Sëñ Abbas lu mu waxoon, nee leen Moodu fu mu bëgg a egg dana fa egg. Sëñ Cheikh Khady lan la wax, nee leen Moodu lu mu yéene ci jaami Yàlla yi Yàlla dana ko ci defal. Ku xam ñooñu nag xam ne lu ñu wax loola Yàlla mën na koo def. Gën ci nit ñi taxut, gën a ragal Yàlla taxut, gën a maandu kenn taxut, waaye lu ma liggéey la. Ñu leen di wax ne liñ leen di sant ci gàttal, yéen jullit yi, du ma wax yéen murid yi, loolu laay tëje. Yéen jullit yi dëkk fii, suñ leen fekkee nekk benn dolli leen ko, bu ngeen nekkul benn nekk leen benn. Xam nga luñ ci jublu? Li ñu yéene lépp mënuñu koo am ci lu dul lii. Man na noo yor, da ngay ñëw doon ab lu bokk ci Sëñ Tuubaa, gis nit ñu ne la day faatu te du ko xam, du ko yëg, nga fexe ba du faatu ci darajay Rasulullah ak la la Yàlla may. Gis koo xam ne kaso la jëm, nga xam ko te du ko xam, nga fexe ba du ca dem te doo ko ko wax. Kon li am doonul bëgg fi dara, waaye damaa bëgg ngeen xam ne buñ fi ñëwee bëgg leen dimbali rekk a tax ñu ñëw. Waa kër Serigne Touba yi fu ñu dem Serigne Touba nga fa. May wax Amar Sarsara Tiwa Mauritanie yoo ak foo xam ne ci gànnaar la, luñ fay defe ci man bokk naa. Suñ ma gisee bokk naa, suñ ma gisut bokk naa. Ndegam dafa guddi nag, li ma bëgg a wax daal nekk benn gi moom ci jullit yi laa ko wax. Borom Tuubaa de moo toog di giñ di giñ di giñ. Ki ko fekkee nee na dafa toog naan billaahi wallaahi tallaahi, ñëpp na cel. Mu ne saa borom xamal na ma ay jullit yu dëkk ba noppi nekk benn. Saa borom nee na ma lu muy sédd la ci yërmaandem yi xéewalem yi du leen fàtte. Waaw, waaw. Ñu ne cel, mu daal di ca jaaraat Billaahi wallaahi taalaahi, saa borom xamal na ma ay jullit yu dëkk ba noppi nekkuñu benn. Saa borom nee na ma lu muy séddale ci alkandeem yeeg musibaam yi du leen fàtte. Dégg nga loolu? Billaahi wallaahi taalaahi, saa borom nee na ma jullit yu dëkk ba noppi nekk benn, saa borom nee na ma lu muy séddale ci yermaaleem yeeg xéewaleem yi du leen fàtte. Ñu ne cell, mu ne billaahi wallaahi taalaahi, saa borom xamal na ma ay jullit yu dëkk ba noppi nekkuñu benn, saa borom nee na ma lu muy séddale ci alkandeem yeeg musibaam yi du leen fàtte. Waaw, daana gan nekk benn, loolu la ca teg de, gan nekk benn. Ñu ne ko am Mbàkke leeral na. Mu ne waxuma kaay nu añ, waxuñu kaay leen nu reer. Ñu ne ko ah Mbàkke, kon looy bëgg a wax? Mu ne bu ñu faboon sawara tàngal ay weñ ba mu tàng, ñu koy jox jullit di kenn par kenn, kenn ku ne day ñemee waat, waat naa ci sawara wi li ma yéene saa bopp yéene naa ko ñu ma nekk. Sëñ Tuubaa ne bu tàmbaliwut foofu baax, bu tàmbaliwut foofu rek baaxul. Kon buñ leen fekkee nekk benn, dolli leen ko. Su ngeen nekkul benn, nekk leen benn. Yéen ñi daje fii nag bokk ci borom daaru, bëggoon na maa wax ak yéen mu xat lool, waaye dinaa ci sànni tuuti. Yéen a bokk daaru, kenn ku ne boo sañoon lu ñuy def daaru mel ni yow yaa koy def, te mën naa nekk, ndax bu ngeen nekkee benn lu ngeen yéene def. Sëñ bi ñaan ngeen nekk benn. Fu ne dara ne fa baax na de, waaye nekk benn ku gën. Kenn ku ne nag bu ngeen booloo ba nekk benn, kenn ku ne am nga sab tool, boo ca bëggee dem nga dem. Loolu mooy ku ne am nga sab sëriñ, loo ca bëgg a def na nga dem def ko ca, waaye nekk leen benn, def daayira yi fédération bi benn nit. Loolu sëñ bee ko ñaan te jottali naa leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Sylla.